Ni wax sa kontaan ci lii Alioune Ndoye def fii, te lu ne fàng nag kenn du ko jeex. Te nee naa ko it du benn jàkk ji rek la ñuy defal ci Dakar Plateau. Mi nga bëgg a bari, waaye Yàlla na law, Yàlla na daj, Yàlla na law, Yàlla na daj, te Yàlla na nga fi Yàlla bàyyi nga yàgg fi ba suñu jàkk yépp mat. Ndax mbiru diine, muy diine l'islam, diine catholique, parce que ñoo fi bokk nekk fii ci biir Dakar Plateau, ku ci ne rek cëram jox ko ko ci ne abbe yaa ngi nii ci kaw. Lu leen fi indi ànd yow ci immigration jàkk Yoff. Kenn mënul nag li fi nekk ci ay doomu aadama yoo xam ne dem nañu ziyaara yonent bi aj seen farata nu mu toll boo xam ne Dakar Plateau ñoo ko def.
Bi kum ñëw ngeen seen bërëb. Tey moom dama kontaan, sama kontaan ci tey am na fu mu tàmbali mais amul fu mu yem. Moo tax maa ngi jaajëfal ñi fi teew ñëpp, rawatina monsieur le maire. Moom képp ku waxul ne dafa baax, mun naa ne wax ne yoroo xol bu rafet, parce que nit kuy def lu rafet danga koy wax. Man dama bëri ay kër, des fois damay dem feneen, sama beneen kër ay Sicap, mais dañ may wax ay mbiram. Ba kenn moo fi romb gis mosquée bi, ne ma: "Imaam, yow mosquée bi ngay jiite?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Kan moo ko tabax?" Ma ne ko: "Alioune Ndoye." Mu ne ma: "Yàlla na wàll kon suñu maire ñoom." Loolu bégte la. En tout cas daal maa ngi jaajëfal di ci ñëw ñëpp. Wax ji du gudd nag moom, dama bég ba mënuma wax actuellement nii, parce que chance aussi dafay am, nit dafay tombé. Xëy na Yàlla mën na def ma tombé lii. Am na ñu fi ji, sama grand frère yi ma fi jiitu, mais Yàlla lépp lu muy def dafa am ku koy tombeel. Xëy na man la tombeel. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant aussi monsieur le maire, parce que bi ñu taxawee di waxtaan pour daara jàkka ji, li mu ko wax yépp daf ko def. Waaw, ak Ousmane Thiam bi wax léegi, ak tonton As bi génn àdduna. Maa ngi fàttali am na benn journée mu doon taw taw bu metti, man ak Ousmane Thiam ak tonton As Malick Thiam bi gaañu ñoo nekkoon bureau di waxtaan. Ju keroog toog na presque ba ay guddi muy taw. Moo tax tonton As Malick Thiam bi fi bàyyee ko fan yi passé, man dama ñëw, daf ma doon toog fii, moo mu ne ma: "Imaam, ñëwal, dama la soxla." Ma dem bureau, c'était le mercredi. Léegi comme ñun dañu Yàlla dafa def dañu am benn compte bu nekk banque, am na xaalis bu fa nekk, te sama signature ak signature am ñoo fa nekk. Mu ne: "Bon imam, boo bëgg nga ñëw lundi, ñu dem banque retirer xaalis, comme ça ñu mën a préparer suñu organisation pour lii nii." Far Yàlla def vendredi je crois mu tombé malade, génn àdduna mardi. Te pourtant lundi la lañu programme pour ñu dem banque jël xaalis pour mën a organiser lii. Mais Yàlla def na li gën mu dem, waaye taxul organisation bi Yàlla su bopp matal na ko. Xëy na sax foofu lañ yaakaar na xaalis pour def ko, mais Yàlla génne na ko feneen. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant monsieur le maire, parce que nit buy def lu baax danga koy wax. Adaa lam yashkur nii za lam yashkur man ajra ni'mat ala yadayka. Yàlla mu ne nit boo ma la mayee dara, balaa nga ma sant man Yàlla, santal ki ma ko jaar ci loxoom. Donc lii balaa ñoo sant Yàlla sax ci boppam, Yàlla moo ñu koy ñun ñëpp, mais balaa ñu ko sant ñu sant Alioune Ndoye, si loxoom la ko jaarale. Loolu Yàlla moo ko jàngale. Du bu la nit mayee 5000 francs, balaa ngay sant Yàlla, sant nit ki ko may d'abord, parce que Yàlla lu mu la, kenn du gis Yàlla, mais Yàlla lu mu la jox am koy jaarale. Donc si Alioune Ndoye la ko jaarale, ñu koy sant bu baax a baax. Moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal, moom équipe am yëpp. Franchement, suba ba léegi dara manqué wul. Organisation bi aussi amul benn embouteillage, lépp a jaar yoon. Képp ku fi ñëw tey, defe naa ne boo demee di nga kontaan. Te man loolu la, loolu moom gën a neex na ci bés bi. Mais boo xoolee jotaay bi nii sax ni mu yànjee, da koy doo am sax envie pour jóg, tellement que c'est formidable. Ñu ngi ñaan Yàlla en tout cas daal ñi fi ñëw ñëpp, maa ngi leen sant di leen gërëm, di sant itam monsieur le maire ak ñi mu àndal si liggéey bi. Ñaan nañ Yàlla may jàmm, may ko mboolem jullit. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi koy teg ci loxo da ngay waa kër Lamine Diack, ñu ci seen xalifa. Du nuyu nag délégué de quartier yi fi fekk yëpp, di nuyu tamit sportif yi, di nuyu bu baax a baax a baax Alioune Ndoye.
Yéex naa ñëw, wante mun naa nettali lu ñu wax yëpp jëmale ci moom ci baat lu tuuti, mooy lu baax la ñu wax ci moom. Du nuyu bu baax nag madame le maire Ngoné Mbengue, da ci teg suñu mag yu baax a baax bu am itte lool, muy général Mamadou Mansour Seck, ancien chef d'état-major des armées. Suñu ay mbokk ngi fii, suñu ay xarit, suñu ay maas, ñi ñoo bokkoon jàng, ñi ñoo bokkoon di liggéey ci gouvernement, ñi ñoo bokkoon nekk parti socialiste. Mais dafa fekk mënuñoo tudd ñëpp, mais ñëpp jàpp ne man ci sama wàllu bopp ak ci wàllu Ndakaaru ñu ngi rafetlu seen teewaay. Bu dee ci wàllu Ndakaaru, wax naa bëgg démb ne ci ñi ko xamul, Lamine Diack ci Ndakaaru la bokk ndax wàllu ndeyam. Ndakaaru, góor gi Iba Diack di wëy juru Lamine Diack def ci amoon taxawaay bu wér a wér, ndax fii ci ginnaaw prison bi, diggante prison bi ba ngay dem ca marché Sely Diop, fa la toolu Ndakaar yu nekkoon. Tool yooyu ñu dañu dugaloon ak seen kër, góor gi taxaw ci. Bu ñu dundee nag ba Yàlla def Alioune Ndoye ak conseil municipal, ginnaaw bi ñu defee Lamine Diack maire honoraire, ñu ko tuddee tali boo xam ne it dogal suñu borom la, seen buntu kër la jaar, ndax bari na ñu tuddee tali yoo xam ne jaarul ko ñu dëkk. Kon su Yàlla defee moom tali bi ñu ko tuddee jaar ci buntu këram, beneen wàllu sant Yàlla la. Su ma rakk yi Mbay Caam dafa am wax ci tubaab, Ndar képp yépp Lamine Diack li mu séq nit ñi ci wàllu lu baax ñëpp xam nañu, mais daf ci am ay xeet ci jikko nit ñi, munoo koo xam fekk bokku leen liggéey, wala fekk bokku leen tukki, wala fekk bokku leen di xëccoo wala du alal. Àndandoo yomb na ci kaw ngeen bokk li ngeen bëgg, bokk li ngeen bañ. Mu jafe ci kaw ngeen bokk li ngeen bëgg te bokkoo li ngeen di bañ. Lamine Diack nag ci yooyu suñ ko ci nattee, foog naa fi ñu nekk fii bariwul ci ñoo xam ne xam nañu ëpp li ma xam, ma waneen ci benn.
Te gis naa ni am na ñoo xam ne toogaay bi yàgg na. Asalaamaaleykum mbokk yi. Balaa may tàmbale, damay ñaan conseil municipaux Dakar Plateau yi fi ne ñuy jóg, askan bi ràññee leen. Ñu lii leen ñu koy def.
Conseil. Baba doo jug.
Baax lay def.
Habib Tall ngi ci ginnaaw.
Balaa may tàmbali, gërëm leen bu baax seen taxawaay suñu wet ak liggéey bi nga xam ne Yàlla dénk nañu ngeen dénk ñu ko en tant que askan, ñu koy jéem a def ni ñu ko mënee. Kon nag Yàlla leen Yàlla fay, Yàlla leen moo ko fay. Li ma toogee maa ngi naan tey suba li ma bind, est-ce que moom laa war a jottali fii ci kàddu? Mais li ci ëpp ñi ma jiitu, macha Allah, wax nañu. Waaye grand serigne, c'est un vrai. Tey wax ci dafa jafe, parce que ki inauguré jàkk yi, inauguré morgue bi, ñu jëkk ko defal fi daaw fii, moo doon As Mademba Diack. Te liggéey bi ñoo ko dóorandoo, defandoo ko ba muy yem. Dernière réunion bi ñu daje ca mairie ba fële di wax nan la ñuy doxalee bis bii nga xam ne jàkk ji la ak magam ñoo ko moom, te ñu xam fu mu tegoon magam. Soox na ba ñëw foofu toog, waa Rebeuss rek dégg ngeen ay kàddoom muy wax ji naree bëre Dégg ngeen muy jóg am lu mu wax, ñu delluwaat ci essentiel. Kon nag Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla atte ci yërmande. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Moom ak ñi mu fa fekk.
Amiin.
Ak képp ku ko fay fekk. Di ñaanal suñu baay Lamine Diack, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Moo xaritam bi nga xam ne dee leen teg taxale, muy sama wayjur Ngiraan Ndoye, di xaritu sëñ bi Moustapha Diaw ne fii toog.
doon chef de cabinet
Kon nag ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla defal jàmm. Léegi bu ngeen ci àndee ak ñun, dañuy koy def ñaar. Mooy benn, xëy na nit ñi bañ a jóg parce que mën na créer désordre, mais il faut famille bi ñëw, ñu dem ak grand sëriñ ak kilifa yi, ñu dem dévoiler plaque nga xam ne rue Mangin. Je vais m'autoriser, c'est ça qui est réglementaire, grand sëriñ, avant que vous ne me rappeliez à l'ordre. Ah, la délibération en sa séance du 10 mai 2024 lañ ko def, mais boobu tàmbali nañ liggéey bi. Dama jébbal délibération famille bi, ne leen dama ñaan ñu xaar lii pare, ñu defandoo ko benn yoon, parce que lii yitteeloon na. Donc, en sa séance du 10 mai 2024, article unique, la rue Charles Mangin est rebaptisée rue Lamine Diack. Transmis le 14 mai, le 10 mai, enfin le 10 mai 2024, transmis le 14 mai 2024, approuvé par l'autorité administrative qui représente ici l'État. Donc depuis le 10 mai 2024, cette rue porte le nom du président Lamine Diack. Kon nag bu ngeen ci àndee, loolu la ñuy def symboliquement, ñu jël caabi jàkk ji, jox ko imam. Boobu ngeen xam ne ñun ci suñu wàllu taalibe, suñu liggéey jeex na. Jeexul sax de, waaye nag ci lañ ci namoon.
Wallaay dëgg la.
Di ñaan Yàlla mu may ñu ñu eggal yeneen ñu tàmbali.
Yàlla ko Yàlla.
Muy jàkku yàq jëf boo xam ne même marché bi la. C'est le même marché qui est en cours de réalisation. La mosquée de Niayes Thioker qui est en étude et la mosquée de Mbot dont les études, inchallah, démarreront. Loolu nag bu ñu koy def, defuñu ko parce que dañoo yor wala leneen wala puukere, mais dañoo jàpp ni jàkk yi ñoo ñu mën a may itam ñu defar suñu dëkkuwaay. Jàkk am na, xam ne lu ma wax lan la jëriñ, waaye man dama ci yokk leneen, surtout bu dee ab pénc la, foofu la ñu mën a gën a defaree suñu dëkkuwaay. Bi ñuy defar cëddeem, bu ngeen di fàttaliku, dama góorgóorlu uti pexe, mais financé wu ko, ma defar tali boobu, parce que pour man c'est un ensemble. Loolu nag ñu ngi ci ba léegi, parce que dëkkuwaay bi xaw naa doy waar, grand sëriñ. Ndakaaru, waaw, maam yee ñaanoon de mu nangu. Kon dañuy muñ rek ci ànd ak loolu, waaye di ñaan population bi ñu jàppale ñu ci defar, parce que bu ñu defaree, ñëpp lañ koy defar. Ku fi dëkk rek ñu ngi lay defar. Ñu ngi defar ci wàllu wér-gu-yaram, parce que yenn activités yi ñu koy def ci fenêtre, yaa ngi sànq nit te yëguloo, parce que boo koy noyloo yenn particules yi, yaa ngi koy presque condamné à des cancers certains te yëguloo. Kon bu ñu àndee defar, may rafetlu sànq li ñu tàllal loxo suñu sœur Ngoné Mbengue ci ville de Dakar. Tey bésu mbégte la, sinon moo xaw a dal tuuti ville de Dakar. Waaye nag ku ne ville de Dakar ne Plateau, parce que ville de Dakar moo ëmb les 19 communes qui sont dans Dakar. Kon Yàlla nañu Yàlla jàppale ci liggéey bi ñun ñëpp, may ñu ñu bañ a bett ci lu ñu xaarul suñuy mbokk ak suñuy askan. Loolu mooy jafe-jafe ji, grand sëriñ, yow du ma la ko jàngal. May fàttali ni le grand sëriñ Abdoulaye Matar Diop est le maire honoraire de la commune de Plateau, donc il fut le premier maire à la création des communes d'arrondissement. Dama daan tooñ souvent naan, en tout cas sur l'architecture institutionnelle, les textes, li ci ëpp boo koy génne ba léegi, signature am ngay fekk. Kon loolu am na solo, te Yàlla may ñu mu teew fii. Kon nag Yàlla na Yàlla gën a dëgëral taxawaay, gën a dëgëral cër yi, bàyyi leen suñu kanam.
Ngeen ñuy jàppale, di ñu tette. May rafetlu bu baax suñu kilifa yi dagg seen yitte ñëw ba fii. Yéen ñëpp nuyu naa leen, yéen ñëpp maa ngi jéggalu ci coono bi. Yéen ñëpp xam leen ni man ak sama conseil bii ñu ngi ci seeni yitte, en tout cas ci seeni soxla. Yàlla nañu Yàlla jàppale. Mbengeen yi bu ñu wàññee bëgg ceeb, dépense yi wàññeeku, waaye ñi leen jàppale bëri entre Jaañ ak Mbengeen, te dafa mel ni sax payeen yi dañ ci xaw a rax léegi. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Kon la famille, monsieur militaire, on va dévoiler.
Caabi jama, caabi jama.
D'abord. Léegi nag, Yàlla nañu mayaat yeneen yoon yoo xam ne Yàlla nañu baaxee ñu
Aliou Ndoye, ñu ngi lay gërëm. Lii dara gënu ko rëy. Joxe caabi jàkk, caabi jàkk, lu ko def bëriwul. Donc yal na la Yàlla fay.